Waaw, da ngay cof fii, cof fii, cof fii.
Daan dem ci boîte yi, donc autant. Donc di dem ci soirée yi di jëli dépense. Dépense ba jëm ca kër ga.
Ah, soirée ñoom Coon ak Mapenda ak ñooñu.
Coon.
Coon.
Coon, waaw.
Ok.
Yaa ngi am ñaata at boobu?
Boobu Assane Ndiaye mu ci Coon, Mapenda ak Coon, après Ousmane ñëw rejoindre. Boobu maa ngi jël dépense, jël naa dépense ay at.
Fekk
Dañ la doon yónni pour ngay jëli dépense, vas-y.
Waaw, guddi gi dama doon jëli dépense guddi gi. Donc en même temps j'étais footballeur, mais en même temps bu dépense de bi bëgg a jeex, dama dem jëli ko ci boîte bi. C'est au temps de LT Ndakaaru Cosaan.
Moom moo xëcc la ma ko micro bi.
LT Ndakaaru Cosaan, man kay mën naa ko ñu. Ah, nii nii.
Waaw.
Ok. Autant LT Ndakaaru Cosaan Sahel, donc waaw, Madison. Temps RK. Donc noonu la fa demee. Après dem ba ci biir, ah, xam nga rek.
Booba virus bi duggagu la.
Ma découragé. Non, man xalaatuma woon ko woon nag, man bokku moon ci ñëw moon sax way.
Pourquoi?
Newul sama bopp bi.
Ok.
Te damaa jàpp ne mënuma ko, te c'est normal. Comme man football képp lu moo nekkoon sama bopp bi. Ah, bi ma demee ba jaaxle nag, ah, ma ne may jéem. Xaw a yàq way, yàq way wa Sahel, ma ko fàtte mukk.
Soirée kan la woon?
Coon la.
Coon.
Waaw, may jéem ci morceau Ousmane yi. May jéem ci morceau Ousmane yi mu juyee ak Mapenda. Ma cay jéem la Mapenda doon def, ma bëgg ko def. Far yàq way wa. Coon a ngi toog fi ñu suuf da doon waaj a yéeg. Kon daf ma rusoon, xaw ma lu may def, te coon xam moom daa am fulla.
Dëgg la.
Mais rus na ma rus goo xam ne daf ma xool rek bàyyi ma. Assane Ndiaye daw ñëw di ma dee nan laa war a defee, nan laa ko defee, xaw ma ko. Ma doon jéem parce que boobu il faut ma def dara, parce que bàyyi naa football bi. Moo tax ma ci espoir. Te il faut ma am métier. Bu ma taxawaalu, et cetera. Ah, ma jéem far yàq ko nag, découragé nag. Ne dootuma, man bàyyi naa.
Te coon bëggul ku yàq ay way.
Mais boobu comme daf ma rus, déggum la. Mi ngi toog nii, mi ngi toog nii saa wet ci suufu seen bi. Bu ko defoon ñoddi ma bala mu ma xam nga rek moom da ngay waaru.
Dëgg la.
Te fees say la fees dell.
C'est vrai.
Ma yàq way wa, ma découragé. Mais xam nga rek xëy na luy laay la nam may jéemaat. Des fois ma xaw a réussir nag. Ba ni ma Salaam toppee pendant 2 ans, ma koy nuyu. Ah, 2 ans yooyu bi ma ko toppee nag, man ma dem un jour jóge Kilimanjaro. Soirée Thione Seck, daw ci Salaam avant Kilimanjaro di tas. Ma am chance nag foofu, dama ñëw rek dal ca nag soirée Salaam. Ca morceau ba maa ngi bi may bëggee comme lu may wax.
C'est vrai.
Waaw, sama xel ci ay coppati sama naar Thione Seck del way rek, ma jaar fa, ndekete maa nga non ma tegu nice nag.
Ndeke yaa ngi ci yaa ngi ci bit bi nice.
Non, maa Non, tegu nice, non, affaire bi jàll. Ci laa nekk ci Salaam ba fi may waxee nii. Donc ak ma fekk fa nag ñetti ndaanaan yoo xam ne maa ngi di nuyu Moussa Diouf, Daba Sey et Malem Mbaye. Salaam di ma puus, di ma puus, di ma may découragé, may xaw a daw. Des fois ma daw, Salaam di ma puus, jaar ci ma pend, ma pend woo ma, ma dem aw ji Salaam. Lii mooy indi xam naa way wi.
Booba Salaam en fait.
Mais bien avant loolu, boobu mais bi may football, Ousmane dafa ma daan wër des fois di ma yóbbu ci ay kasak.
Ngay wayi kasak.
Non, man aw képp, man dama ko ci aw balaay yem. Bu ma ko awoo après dem naa sama yoon, mais boo ci bëgg dara, mais daf may wër, bu ma wër ba gis ma, des fois mu jógee match wala entraînement. Mu wër ma uniquement yëpp yóbbu ma kasak pour ma awu ko. Ndeysaan boobu ñoom Mali Yves Nia et Maysa Nia.
Maysa Nia.
Billaay ndeysaan.
C'est vrai, borom saa waaj.
Waaw, ñu way lu neex ñoom jamono jooju, lu neex ni yàgg na de.
C'est vrai.
Boobu moom xam naa bu juddoo tam xale la.
Waaw, moom xam naa boobu mook faama yëpp, ah. Booba ñun maire yi ñoo fekkee loolu Maysa.
Moo tax sànq ma koy laaj.
Kon yow kon nag moo nga ne loo fekkee.
Ñun maire yi waa Maysa Nia.
Yow da ngaa sori ak moom, sori ak moom fa.
Je connais Maysa Nia.
Man je me rappelle benn soirée bu mu mujj def. Bu ma fekkee. Mais moo tax sànq may laaj Papa Keba yooyu yan temps la, parce que dama foroon ci weeru bay ñu ne dafa mënoon football.
Non, non. Yaa ngi ko fare, non, ci yow nag nga ko fare.
Weeru nag, waaw, moo gën a.
Boy ban?
Parce que la ma am ci info ci yow nii weeru nag la, parce que bu bëy day ndaw.
Bu béy dafay ndaw.
Day ndaw bu bëy.
Non.
Day ndaw.
Ñu ne dafa bëggoon football.
Ñu ne ma dafa bëggoon football. Mu nekkoon loo xamante ne rêve am la, passion la, mu mënoon ko nag. Donc comme ni mu ko waxee rek, yooyu temps, deret peut-être ñu ngi koy woolu wala deret yëngu na tuuti te yëgu ko. Ndax xam nga passion beneen bu dominé ci yow. Moo tax ma bëggoon xam nag ban année, parce que loolu dafa nekk coppet rek ca weewu nag ba ñu teg ko ci pour xamoon Papa Keba ban année exactement La commencé ramper li nga xamante ne xale yi dañ ko manqué taal Xale yi léegi mbapat.
Waaw. Mooy mbapat.
Tey bu waxee mbapat na 10 ans wala 15 ans, xale yi tey yi defuñu ko.
C'est vrai.
Muy seen différence, expérience boobu noonu nangu tarbiya, Yàlla daal di andi barke. Donc loolu umpale nañu nag début carrière am, ban année la, 98 wala ban année, pour daal di ba yegg si fii tey, boo doon fêter anniversaire. Ñaata année?
Début carrière Attends, début carrière lan ngay wax, way bi?
Waaw, way bi, waaw.
Oh, soriwul, ay 2000 ah.
2000 nga commencé.
2000, 2003.
Benn ngi nii, benn ngi nii.
Mama Jumar Jàng buri ne la
Fama, dama lay defal, damay def récap tuuti rek, ah, may la leneen loo xam ne bi muy nekk ci Salam Diallo.
Farami sel sambay na duwaara sam.
Ngi nii.
Fatfal sama dooma kani gay xaar sama dooma.
Yow dëgg may jondo Yaxya wali sancaani ba jàmm nga yendoo. Lati Jóob dëgg may joor li ma digin may balaago yaa ñu sagal.
Lii ci Salam Diallo la woon. Papa Thione ñëw ci soirée bi Madison. Booba yaa ngi ci ginnaaw Salam di aw. Fama mu day dëggal laaju Fama bi, kañ la tàmbali carrière bi? Ay 2000 la.
2000, parce que 2000 la Thione Seck dem jóge Sahel dem Kilimanjaro. Waaw, donc 2000, 2003 yooyu. Ci laa commencé daal di xaw a kii, di xaw a mos.
Di jéem.
Waaw, boobu am nga di si après ñoom Papis Ndiaye, Adama Sarr, ndeysaan, daal di dafa defaral benn morceau ci orchestre Thione. Comme Thione amul pexe daal la wax, xam nga ay copains, ay Vieux Guèye, Jo Guèye, Jim Khoule, Moustapha Goudiaby, Lamine Nar. Ne ko mais bàyyil kii mu woy. Nen kii du woykat, kii footballeur la.
Ndeysaan.
Après bon, ma forcé ba am fa benn morceau xamatuma nu mu tudd.
Premier morceau bi.
Xamatuma nu mu tudd sax. Xam nga morceau bi yàgg na nag. Xam nga ñi ma koy def nag, ndeysaan, muy jouer avant Ousmane di yéeg, ma ñëw jouer benn morceau.
Ba tey ci soirée Thione.
Ci soirée Thione.
Boo bindal sa bopp?
Non, man bindu ma nag. Dañ ko créé nag, man may waaye man damay.
Ah, tu t'inspires à l'instant.
Waaw, moi je suis comme ça.
Momo.
Je suis comme ça, moom moo bàyyi ko mu toog.
Moussa Tane.
Mi nga ñun xam nañu wala boog wax nañu bi muy doog a door, pour ñun ñi xamul woon, ñu bari ñu xam ko, mais ñun ñu koy fréquenté wala ñun ñuy dem soirée, dañu gis benn particularité bu am ci soirée Kéba, muy day dem ba mujj ñi ñu fay fekk dootuñu ay soppeem, mais ay famem lañu. Bari na ñu koy baal si ñoo xamante ni bu paree moo leen di jox paas. Ci ay jigéen, ay góor ñoo xam ne dañuy déplacé wu. Et que bu njëkk da nga daan gis nit bu baal see, non seulement mooy teral artiste bi, mooy dagg billet, te bu demee bu ko gisatee soirée la.
Et loolu ça date pas d'aujourd'hui. Moi je me rappelle bi may ñëw, Ousmane Seck moom muy def première partie, ñun moom lañ doon baal si. Te boobu moom mi ngi doon, moo doon aw Ousmane Seck, mais c'est lui qui faisait les premières parties. Bu ñu ñëwaan, bu ñu ñibbi, Kéba ñu doon jox passe pour ñu ñibbi, ah.
Léegi Léegi dafa dem ba mujj.
Passe taxi. Ana ngeen?
Dafa dem Noonu lay def.
Kaa leen. Ku ne mu jox la ne la.
Léegi dafa dem ba mujj.
Dem leen ngeen ñibbi.
Waroon a fay.
C'est vrai.
C'est que ñun dañu dem ba mujj, ñun ñi koy fréquenté ñëpp dañu def benn remarque, mooy dootul amatul ay soppe, amatul ay fans.
Famille la.
Famille la am. À chaque fois ñoom ñëpp papa la ñu koy wooye. Xam nga loolu dafa yàgg ci seen famille, Thione, Papa Mapenda, Ousmane, Assane. Mais ñoom wala moom dañu seetlu loolu, lan moo la dem ba boole la ak ñi nga xamante ni ñoo lay baal si ba ngeen dem ba nekk famille?
Non, moom mooy yaa neex nag, moom yow li nga laaj nii xam nga ko. Nga ne ma la moom boole ñoom.
Non, téléspectateurs yi la ñuy laajal ak auditeurs yi.
Waaw.
Moo yow yàgg. Gannaaw Yàlla, yonent bi ci ay dogalam yàgg. Mais aussi bëgg bu sincère. Xam nga bëgg moom bu sincère, yàgg mën ni yàgg da koy téye. Waaw, mais bu fekkee ne c'est pas sincère, donc doo yàgg, dafa mën yàgg, yàgg mënu fa am. Ba pare familiarité boobu Mamadou wax. Donc loolu du ngeen fa yegg.
Yàgg rek la.
Yàgg.
Amul leen lu yàgg te muy bëgg bu dëgg mu sincère boo xam ne foo nañu fekk la fa.
Dëgg la.
Donc te kenn lu tudd wala boo ku lu tudd moom day wax lu nice. Sinon mën nañ cee xeex, mën nañ cee xuloo, mën nañ ci bàyyi seen koo xam ne seen xarit la ñu bàyyi ko. Ku mel ni ndeysaan Ndey Thiam Babel dafa gaawoon ci bàyyi nit, Yàlla na ko yërëm, Yàlla yërëm te yërëm ko. Dafa gaawoon ci bàyyi la léegi léegi.
Wallaahi, jooni jooni.
Bokkal ak moom ndey ak bàyyi.
Ndax doo wax dara, Pape Kébé.
Waaw, non, waaw, bokkal ak moom ndey ak bàyyi ak koo mën a doon mu bàyyi la léegi ci benn mot boo mu wax boo xam ne rek rafetlu ko.
Wallaahi.
Loolooy
Ali Mandione man.
Wallaahi.
Ali Mandione mi xam na loolu.
Dëgg la.
Wallaahi.
Donc ñoo bokk ndey Thiam Babel.
Wallaay.
Donc ndeysaan Yàlla na ko yërëm te yéex ñu ko.
Te Wallaay.
Kenn daaw ma tudd.
Dama ci am benn ku ma xam, du ma tudd turam, moom sax fàtte na loolu. Da doon baal si Papa Keba, di ñëw di ko baal si, di ko baal si, autant ñëwatul. Moom mu laajte ko, ñu mu ñu andi diw, ñu ne ko diw dafa feebar. Moom moo koy joxeel dépense ba kooku wéraat.
Déggal kii moom.
Kii yu baax yooyu lay def.
Moom moo koy joxeel dépense et que kooku da ko doon baal si di ko may. Moo mais dafa tegal ay soirée gisu ko. Moom mu laajte ni waa ani diw yéen, ñu ne ko diw dafa feebar. Mu day dégganteeg diw, mu laaj ko diw, diw ni ko, mu ne ko désormais chaque fois bu ma tëggee ba pare dinaa yónnee dépense seen kër.
Ndeysaan.
Ah bon?
Durant 3 mois mu koy yónnee, di ko yónnee ba kooku wéraat. Mais kooku ni ma sama papa bu doon way tey Kéba di way, Kéba lay baal.
Wax na dëgg.
Et que ñun bari na ci ñoo xamante ni ku ci mel ni sama classe bi, genre defal na la lu la, je ne dis pas que lu la waykat mës ta defal, mais ànd naa ci yow loo xamante ni waykat mus si ànd ak yow.
Dëgg.
Moo tax day dem ba mujj da ngay sincère sa nit, li olof naan.
Reconnaissance la.
Reconnaissance Xam nga may sama yaa kon du yoon fay bor la.
C'est vrai, c'est important.
Ki lay lebal boo ko delloo da nga ko delloo rek may lebaloo ko.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo ñu dal aussi ci moom.
Mais Dëgg la.
mu digganteem ak ay soppeem.
Fama laaj na lu am solo: ñaata at nga mbapat papa? Mat na 10 at. Kéba Seck, Ousmane Seck, Salam Diallo.
2003, 2003 léegi ñaata at la?
Non, balaa ngaa ber sa daara.
Ah non, da ngay booy lépp 2003 ak léegi nii.
18, 17 ans.
De 17 ans.
Ah ouais.
Ok.
Kon diggante Salam bi, Ousmane Seck bi, orchestre bi am na 17 ans.
Bi la Thione Seck di ber, yow yaa wax pour mu ber la wala moom moo gis ni?
23 ans Dama juum.
23 ans.
23 ans. Moom moo gis ni Kéba ñor na xomm, màgg na léegi, ginnaaw gi yaatu na, il faut ñu ber ko. Parce que man je me rappelle de première soirée bi, penc mi la woon.
C'était les mardis.
Waaw.
Ah.
Waaw, les mardis de Kéba.
Non. Non, non, non. Moom moo bi may bett dafa ma bett, donc dafa jékki-jékki.